Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen jàkkaarloo waatee ak jataay bii ci waxtu wii, xel yépp danañ demaat ci bis ba nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon ne bisub njëggalug Yàlla la. Waxoon ne gan gii ci feeñ àndaale na ak njëggal, ba ko teewee bisam te dundal ko, sun Borom jéggal la say bàkkaar. Waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dafa dégg lool Yàlla ya, te lu mu mas a wax, lépp loo xam ne sun Borom mas na koo wax, Sëriñ Tuubaa def na ko. Waaye lépp lu mu mas a wax nag, Yàlla defal na ko ko. Yaatal nag xolam bu rëy moo taxoon mu wax Maam Ceerno na ko: sag dem ak sag delsi, ku la ci gis wala koo ci gis, jéggal nañ ko. Bokk yi, ñiy dund njéggalug Yàlla rek la ñuy wut, ñi faatu njéggalug Yàlla rek la ñuy wut. Bis bi nga xam ne nag ci la Yàlla di jéggale jaam yi jege si waat na, mooy ban bis? Feeñ jamono Cheikh Abdoul Khadir Mbacke. Bis bu ne ku koy woote daa am loo ci bëgg ak loo cay dàkk. Bii bis nag daa am luñ ciy jël si. Liñ jël si mooy lan? Njéggalug Yàlla. Bis boobu nag gaaw la war a doon, di 22 fan ci weeru tubaab, dajeeg 3 fan ci Tamxarit wi nga xam ne ci la feeñoon jamono. Moo tax ñu toogaat ci jataay bii, Cheikh Mahamadul Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir jëlewaat ndigal ci magam di Serigne Cheikh moom Sëñ Abdoul Khadir mi nga xam ne mooy jëwriñu kër Cheikh Abdoul Khadir. Waaye moom it mu jëlewaat ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba te mate ko sëkk. Mu dajalewaat bokk yépp nag, Serigne Sidi mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu organisation màggal gi teewaat nii ngir ñu wootewaat bis boobu, fàttaliwaat bokk yi ni ñu koy defee te waxtu wa nga xam ne bis ba agsi na. Loolu moo tax dañuy fob kàddu gi jox ko Serigne Lamine Diop mu fàttali ñu waat ñu Cheikh Abdoul Khadir ci ay way. Su noppee ñu jox Serigne Alaaji Bousso mu ubbil sëriñ bi, sëriñ bi fàttali ñu bis bi, wax ñu njariñ yi, wax ñu nañ koy defee ci ndigalu Cheikh Mahamadul Muntaxa.
Cheikh Abdou Khadir defoon na sang bopp la ko ñor mooy jaamu Yàlla ci sunna si yonenam ci lu bir, tegam Sëriñ Bàmba it jaarit ca yoon wa mu aw, jikkoom ya jekk mu yor pas-pas bu rëy ba mu yor, feeñam nga feeñal na ay njéggal, dundam gi itam jagal na mbir ya wonay bindit yu dee fi nafar.
Macha Allah.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin Muhammad wa ala alihi wa sallam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, nu jële ndigal ci Cheikh Sidil Mokhtar bi nga xam ne moo yor kàddu kër gi ci bis bi nga xam ne moo jublu si, mooy bisub si Abdul Xaadir Mbàkke. Sëriñ Sidi ci ndigalul Sëriñ Moustapha mi kilifaam ak Sëriñ Cheikh ak ni suñ bi waxee léegi ak Sëriñ Muntaxa bi nga xam ne mooy yor kàddu yoon wi, nee na mi ngi yëgal bis bii képp koo xam ne kii mbokk nga, wóllëre nga, xarit nga, ab taalibe nga. Taxaw yañ ci daa taxawee, kenn ku ne xam ne fa nga ci daa fare nga fare ci, defe ko na nga ko daa defe wala nu raw loolu. Ndax si Abdou Khadir bisu nit ku yiw la koo xam ne kii bésam bisub yiw la boo xam ne bii man bu ko ci taxaw mën naa saafara lépp lu doon jàngoro, mën naa dàq itam lépp lu ñu doon tiit ak lu ñu ragal ci bés boobu la. Te ñëpp nañ ko ci fasal ci bés boobu incha Allah. Kon mi ngi yëgle ni mboolem mbokk yi, mboolem xarit yi, mboolem wëllëre yi, ñu ngi ko daa yëgal ñëpp, ñu ngi leen ko yëgal. Kenn ku ne fa nga caa taxaw xam nga ko, na nga cee taxaw, na nga caa taxawee, te xam ne bisub Sëñ Abdou Khadir moom bisub yiw la, bisub njëggal la, bisub lépp la. Kon sëriñ bi daal nee na mboolem daayira yi, mboolem fédération yi, ñëpp kenn ku ne fa nga daa taxaw, na nga ci daa taxawee, xam nga ko, na nga ko yokk, na nga ko daa defee. Ñi doon def xéewal yi itam, sëñ bi nee na sëñ dañoo jël ndigal ci Seex Muntaxa, moo waxoon ni képp ko daa def ay xéewal na nga yokk loole, ndax bu ndikkee am na ñooñu koy jox ñoo xam ne ñu koy jariñoo. Kon xéewal yi moom ak njàngum alxuraan mi ak njàngum xasida yi moom lépp dañoo santaane mu yokk na mu war a yokkoowee. Kon kenn ku ne taxawee nga taxaw rek xam nga ko, na nga ko def te góorgóorlu ci baax a baax. Sëñ bi daal mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal képp koo xam ne kii de bis bi taxaw nga ci nañ ci war a taxawee, Yàlla yéwénal seen biir àdduna ak àllaaxira, barke Sëriñ Tuuba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yëpp, yéen mbokki lislaam yëpp, yéen mbokki taalibi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen nuyu ci kàddu sëñ Seex Mbakke mi nga xam ne moo toogee jataayu sëñ Abdul Xaadir Mbakke. Moom it mu di leen nuyu ci kàddu sëñ Muntaxa, ndax dañoo baaxoo waxtu woo xamee ne si bis bii ngeen doon ñi ma jiitu doon yëgle, muy bis bi sëñ Abdul Xaadir ganee àdduna, fu mu jege sëñ Seex day dem ci sëñ Muntaxa jëli fa ndigal. Lépp lum ci wax nag moom fas moom képp lañ fas yéene def.
Loola nag ba mu ci jëlee ndigal, xamal na ko ne ko nañ, waaw, bis bi de mënees na koo def, waaye nag nañ ko defee ni ma ko daa waxee rek, mooy ñu wattandiku jaxasoo bi, wattandiku jataay yu xumb yi, te fu ñuy toog fu ñu ne wéy ci ndigalul lañ leen sant ba kenn du lor kenn, te ñëpp dañ mën a jariñu. Loolu la ñuy sëñ bi yéene. Kon nag na ngeen xam ne màggal gi ñu ngi ko war a def ci 22 fan ci bis bi moom la war a tollool. Waaye nag dana am soppiku, waaye li ciy soppiku nag mooy lii ma leen wax: nañ moytu mbooloo mu daje mi ci benn barab, di mbooloo ak lépp loo xam ne si day indi dox te yoroo liñ digle, te mooy li ñu sëñ bi digal ci jumaa ji rek. Yooyu yëpp ñu sàmmanteeg moom. Bu ko defee nag, waaye nee na njàngum alxuraan moom ak bernde yi luñ ci man, ak jàngum xasida moom luñ ci man nañ ko def. Loolu kon nag moom lañ ne woon nañ leen ko jot li fu ab taalibe bi ne mu yëg ko, ndax dafa jaaru ci bis bi jotee, waxtu wi jot, ñu fàttali leen bis bi nga xam ne ci lañu Yàlla may sëñ Abdul Xaadir Mbakke, sëriñ bii du wax ca lam ci waxoon. Bis bu jotee jaadu na ci ñu fàttali leen ne la bis bi waxtu sàngam la, muy 22 fan bi. Kon nag Yàlla nañ ci Yàlla àggaleeg jàmm, te Yàlla nañu Yàlla tawfiixal it ñu defe ko ni ko sëñ bi diglee, te daje ceeg ngërëmul Sëriñ Tuubaa, ba liñ ci daa wut lépp ñu mën ko cee amee. Bu ko defee nag ngeen xam ne moom mii nga xam ne moom la ñuy màggalal bis bi, da doon na koo xam ne wax dëgg Yàlla ku ko mas a fàtt gis rek daana la fàttali Yàlla. Waaw. Ku ko mas a seen jëmmam rek sa xel dana dem ci Yàlla. Loolu nag li ko mayan mooy dane woon nocc rek ci istiqaamatu, ne woon nocc it ci sunna, te mësu ci jóg benn yoon. Te wa axbaroo bi anna al istiqaama nihaayatu salaahi wal karaama. Ni istiqaamatu dafa jafe-jafe ba sëñ bi nee na xar baax ak baax ci boppam sax ci jub mooy dayob xar baax, mooy dayob baax, ndax dafa jafe. Mu nag Yàlla maye na ko loolu. Kon nag ko Yàlla na nu Yàlla taas ci barkeem. Képp koo xam ne ñëw na ci, képp koo xam ne si ñëw na ci bisam bi, wala nga foo ci ne nga jàng fa, la nga ko jàng yéene ko ko, Yàlla na ko ci Yàlla jotale. Ne bu ko defee bu ci jotee rek, ñun ñii Yàlla mën nañoo faj suñuy aajo. Moo tax ñu ngi soññ njàngum kaamil bi. Fu waaye mën a ne ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di soññ ci njàngum alxuraan mi, di leen soññ ci njàngum salaatu ala nabi yi, di leen soññ ci njàngum xasaayid bi, ndax xasida yi sëñ bi lépp ngi ci. Di leen soññ it ci jàkka ji nga xam ne bis ba daana am ñu fi daje di fi jàng alxuraan xasida, moom it ñu ngi leen ci soññ. Bu ko defee nag, bu ñu noppee ci loolu, nañ ñaanalaale réew mi li naj taasa asmata corona almustajidda wa tadahiyatiha, ndax kat ku ci ne xam na ne tënk na nit ñi. Kon nag Yàlla na nu Yàlla dimbali. Alxuraan ñaan mën na lu ne. Ñan sëriñ bi yii rek la ñu santoon ne kuy ñaan bu ko def: wala takun mustahjilan wala taqul lam tustajab lii dahwati wala tamal. Yett yi, bul yàkkamti booy ñaan, bul wax wuyuwuñ ma, booba tey maa ngi ñaan waaye kenn wuyu ma, bul yokkat. Sëñ Tuubaa nee na ñett yi la ñaan bañ. Wal taku fiihi saabitan, na nga ci sax rek. Ndax loolu alxuraan da ko indi, te daanaa dégg Sëñ Abdu Xaadir di ko nett ba tey. Wa qaala Muusa rabbana innaka aatayta Firxawna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fi lxayaati dunya, rabbana liyadillu an sabilika, rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yuminu hatta yarawul azaba alalim. Qaala qad ujibat dahwatukuma fastaqima wala tattabi'anni sabila alladina la ya'lamun. Muusa ak Haaruna ku ci ne dañoo daje ñaan Yàlla ne ko Firxawna ak waa këram na nga far seen alal, dëral seeni xol, ndax xam naa ne gëm moom duñ ko def fii mbugal ñëwut seen kaw. Ba mu ko waxee, saa borom dane nag xat ujibat da'watukuma, wuyu naa leen. Nga xam ne ñaari yonente ñoo bokk di bokk taxaw di ñaan. Muusa daha wa Haaruna ammana wa ta'miinu mina duhaa. Muusa ñaan na, Haaruna ni amiin, te amiin ci ñaan la bokk. Waaye teewut ba leen Yàlla nangulee ba ne nangu naa, 40 at la ñu am soog, arbahiina sanatan la ñu am soog a gis résultat bi.
Kon kuy ñaan Yàlla doo ko yàkkamti, doo ko forcer, waaye ñaan ko li nga bëgg te dogu ca ni ko sëñ bi bi hasmin wa tamaam, noonu la sëñ bi jàngale. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbale ñu am dégg ak topp, te yiwu bis bi Yàlla na tasaaroo ci réew mi, tasaaroo ci réew yi, ba jàmm ak xéewal ak yusru ak tawfiix ni ko borom amee woon, nga xam ne boo jàqee rek boo ko gisee daal di am faraju. Yàlla nan ko Yàlla defal ci darajaam, ndax Yàlla mën na lu ne. Xasee farajun yaati bihi llaahu innahu lahu kulla yawmin fii xaliqati amru. Mbas lee Yàlla daal ñuy indil wuñu njàqare, ndax Yàlla moom kulla yawmin huwa fi sanin, bët bu set am na lu mu dencal ay jaamam. Wa kullu aamin wa antum bi xayrin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo jot a déggandoo kàddu yi bàyyi ko ci Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacké, mu jëlee ko ci kilifaam di magam di Serigne Cheikh moom Serigne Abdoul Khadir, waaye lépp nag bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha mi ni ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Mbokk yi, kàddu yi mat na sëkk. Serigne Sidi rek di ci dolli xam le ne ci ndigalul Serigne bi, yëngutu yin ci daan def mu jëm ci wàllu cérémonie ak la ko nuru ak conférence bi nga xam ne sët yi daan nañ ko def yépp, dañ koo dugal ca bis ba rek mu dëppoo ak ni ko sëriñ bi digle. Waaye sëriñ bi di wax ne nañu jëfandikoo sabab yi te wàkkirlu ci Yàlla. Jëfandikoo sabab yi mooy li nga xam ne nguur gi teg na ko ci wax ne nit ñi nañ ko jëfandikoo ngir mën a mucc ci musiba ci saayir, mu di fu waay di dem nga yor li ñuy wax ab masque, tey raxasu ba set, tey jëfandikoo sel. Sëriñ bi nee na mi ngi digle képp fu waay mën a nekk ci màggal gi nga jëfandikoo loole. Waaye di santaane it nag ne ñaan mën na lu ne ni mu ko waxee. Kon nag màggal gi bu dee ne ab daayira la buy siyaare si, sëriñ bi nee na nañ ko def mbooloo mu yem, bu ko kenn mu ne andi mooy la ca gën. Bu fekkee ne nag ku sori la cam bëgg addiyaam dugg ci biir liggéeyub Cheikh Abdoul Khadir, xam na fam ko daan jaarale. Kon jiili yaa ngi taxaw, fédération baa ngi taxaw. Bis bi daal Sëriñ Muntaxa nee nañ ko dundal, waaye buñ koy dundal it nañ ko defee nii mu ko waxee. Waaye bis bi kenn mënu koo ñàkk a dundal ci jàng alxuraan, jàng xasida, def ay salaatu ala nabi ak bernde ak ñaan Yàlla. Kon nag le 22 lay doon di gaawu. Sëriñ ba nee na mi ngi ñaan képp koo xam ne yëngu nga ci ak noo ci mën a feeñee, Yàlla na Sëriñ Tuubaa faj sa aajo ci barkeb Cheikh Abdoul Khadir. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Seex Abdou Khadir defoon na sang bopp la ko ñor mooy jaamu Yàlla ci sunna si yonenam ci lu bir, tegam Sëriñ Bàmba it jaarit ca yoon wa mu aw, jikkoom ya jekk mu yor pas-pas bu rëy ba mu yor, feeñam nga feeñal na ay njéggal, dundam gi itam jagal na mbir ya wanay bindit yu dee fi nafar.